Ren ndogu amul, dañu Kon 100% Touba ak Louga ak Darou Mouhty.
Ndogu amul, dañuy wate.
Ay commentaire ñu ne Ousmane Sonko waaw bi mu xamee ne Agnam Farba Ngom moo ko moom waratoon a jaar foofu parce que loolu dafay indi problème. Amadou Ba demul Casamance dem di politique am ndax nit ñi wax nañ ko fii doo fi dugg ndax fii Ousmane Sonko moo fi dëkk. Affaire dof yooyu maa xalaa. Départ bi ñuy commencé Ourossogui bu jeexee Matam dañuy fanaan Ourossogui. Léegi départ Ourossogui première étape bi, déglu leen bu baax li ma leen di wax. Première étape bi, première étape Ourossogui Podor la. Léegi man bi ñu waxee loolu rek laa ne ngeen baal ma, mais loolu munut nekk. Première étape bi ci dëkk yi ngay njëkk a génn la, ndekete première étape bi dëkk Farba Ngom lay doon Agnam. Première étape bi 14 heures la génn de Ousmane, 14 heures 22 heures laa la wax, 22 heures ci guddi la dugg Podor, 22 heures la dugg Podor. Première étape bi 14 heures nga génn ko def sa première étape. Première étape bi yaa ngi fa dugg 22 heures. Xoolal man xamoon naa ko man ne dëkk yi ci kaw tëli bi, dëkk yi avant nga egg Podor, dëkk yi ci kaw tëli bi amul dëkk bu fay Ousmane di romb te waa dëkk bi du ñu génn ci kaw tëli bi ne ko force day taxaw te day génn day wax ak ñoom. Ñoom dafa am lu leen tënkoon. Ñoom dafa am lu leen tënkoon ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk Podor, ñi nekk Fuuta bi yëpp. Mooy problème mu dafa am ay leader politiciens yu nekk diggante ay Agnam ak yooyu raisonnement tam bi ku mel ne Farba Ngom. Moom dalay neex nga jot ci financement yi, moom neexoo ko doo jot ci financement yi, seen yoon nekku ci. Ñooñu nag dañoo ragaloon loolu, léegi dem nañ ñooñu caaxaan nañ ba ñàkk nañ nguur gi nag far. Ñi ragaloo nag, ragaloon a fés, ragaloon a wane seen mbégte ci Ousmane Sonko, léegi ñëpp a fireeku nag fi mu toll nii. Ñëppay wane seen mbégte, ñëppay kontaan, ñëppay génn. Xoolal ay dëkk ngay gis buñ la waxee ne la fii Ousmane Sonko mbooloo mii nii danga naan noonu ay xayre ay njum non musul. Xoolal ci histoire politique Ousmane Sonko kese ba Ablaye Wade amoon na doole ba fu mu dem ci Sénégal nit ñi génn, mais nii ko Ousmane di defee moom wax dëgg fa Yàlla, ah man de xaj na li ma fekkee bëriwul, mais man seetaan naa Abdou Diouf mu mitin Esat Lamine Gueye bu Kaolack, seetaan naa Ablaye Wade, waaye li seetaan naa waa ji tamit, waa ji fi jóge boroom xaftaan bu marron bi. Mais lii ma gis nii ci Ousmane Sonko, c'est la première fois ci histoire politique ma gis ko ci benn leader. Dëkk boo dem ci biir réew mi mbooloo mi génn, xale yi di jooy, paa yi di jooy, ndaw ñi di jooy, jigéen ñi di jooy. Su fekkee nag gis ngeen ci beneen politicien, gis ngeen ko ci, ngeen dimbali ma ngir Yàlla yonent bi, ngeen def ko ci commentaire yi. Man de gisuma ko, man Pape Ndongo. Ndey Caam Jaw bilaay dëgg la, li mu am nii Yàlla xam na ne mayu Yàlla la. Te gis nga ñaara ngi nii, gis nga Yàlla du fay wax mukk bàyyi jëf, munut nekk ci àdduna. Te fii lépp loo liggéey rek loolu ngay fayeeku. Ousmane gis ngeen coono bi muy daj nii, yéen xamagu leen ci dara. Xam nga kañ ngeen ci xam dara? Kañ ngeen di gis coono bii nii? Jouru élection yi résultat yi di wàcc, barki ci ngeen yéen patriote yépp ci ngeen xam bu baax lan la leen Ousmane Sonko di liggéeyal. Ñun suñu genre nga xam ne gis nga dëkk yi muy jaar nii yépp xam nañ fa, dem nañ fa, mais Yàlla def na ruq yi muy dugg ñun ñu xam ne ruq yi muy dugg nii su fa amee ay benn benn résultat ba dajale ko, billaahi dina doon ndom boo xamante ni ci histoire politique ci Sénégal ñëpp lay bett. Loolu nag le 17 ci ngoon ngeen koy xam, ngeen sóoraale nag. Dégg naa meeting bi, dernier meeting bi ñuy tëjee, xaw ma stade Amadou Bari lañ wax Géejawaay, dégg naa Ahmed Aïdara di ko wax, xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg, mais dégg naa mu koy wax. Boobaa nag xam naa daa bëgg a dajale Sénégal gépp rek dugal leen Amadou Bari. Ousmane, yàlla Yàlla lafal la cat. Démb xoolal discours bi mu def démb, nee na woon dafa waroon a romb rek Ndiayène Penda Aw pour continuer. Fatou mu ma koy envoyé waat sànq. Ndiayène Penda Aw, fan mooy Ndiayène Penda Aw? Nee na fu maamam dëkk, maamam bu jir bu Jigéen maamaatam Ulay Saw foofu la jógee ca Njaayeen Pendaaw ci Fuuta. Ousmane mooy li muy wax rek, moom am na côté yoo xamante ni sax xoolal danga naan kii mooy li mu doon wax naan moom mooy produit wu Sénégal pur et dur. Billaahi dëgg la. Soo demee Casamance nga yaakaar Ousmane Sonko fa la bokk. Soo demee Fuuta, waa Fuuta ne ñun dañoo bokk ak moom. Nga dem Paal ca dëkk ma ëtt maam Rawaan Ngom, ñu ne dañoo bokk ak moom. Ousmane nga ñëw Khombole, waa Bawal ne ñun ñoo ko moom ndax waajuram fi la jógee. Boo demee Thiès, waa Thiès ne la ñun ñoo moom Ousmane ndax fii la juddoo. Boo demee Sébikotane ñu ne la ñun fii la yaroo. Nga ñëw Dakar, cité kër góor gi, booy tuddee cité kër góor nan nenu baxal, pourtant cité kër góor gi la dëkk de, mais cité kër góor gi foo ko tudd ci biir réew mi di Sénégal ñu ne la Ousmane Sonko moo fa dëkk. Ousmane mooy Sénégal. Ziar naa la bu baax a baax Bigsu. Ousmane mooy Sénégal. Sénégal moo tax ñii ngay gis nii amul kenn koo ciy gis mu ñemee def caravane génn ci mbedd mi woote ci stade ne ñëw leen fii damay meeting tey. Moo tax gis nga leen seen xeex bi dafa xoolal, dañoo xeex ak Ousmane ba sonn, xamuñu fu ñu jëm, xam ne kii mënatuñ ci moom dara, ñuy woote wàllu dem wooyi naan waa Samba, waa ànd sàmm jikko yi ñëw leen, na Ousmane Sonko wax ci mbiru góor jigéen, na Ousmane Sonko wax lii. Yéen ana seen xeex? Génn leen ngeen xeexal seen bopp. Lu ngeen di daw di laqatu ci ginnaaw ay sàmm jikko yi, sàmm kàddu yeeg sàmm lii yeeg sàmm lee, xanaa du ngeen ay góor? Moo tax gis nga Big Sou, Big Sou, gis nga Fatou Wil, man yàgg naa ko wax, gis nga ay waay boo gis, xaw ma ndax olof yooyu dina oyof ci yéen, xaw ma, ay waay boo gis jàmmi waay la, ay waay boo gis jàmmi waay la. Ñu tàppat ñu waxtaanee lu tuuti rek, après ma jël sama gaay yi ñu ñëw. Yéen a ngi dégg bu baax, ay waay boo gis bu nekk jàmmi waay la. Ñun gis nga moo tax Pastef keroog bi ñu rejeté candidature Ousmane Sonko, ñun ñëpp doon nañ fi nekk, ay jigéen ji jooy, ñëpp di jooy fii, waaw nañu taal parce que lii du yoon, Ousmane Sonko dafa war a dem Assemblée nationale, dafa war a dem élection présidentielle yi, waruñu woon a dindi candidature am. Ndekete boobu Yàlla mu ngi naan ñu muñ leen, lii ñëw ci kanam mooy dàq. Boobu ñun xamuñ ci dara, xamuñ ci dara dara dara. Boobu ñun bëgg nañ Ousmane ba dañ ne non, Ousmane rek wala rien, Ousmane rek wala dara, Ousmane rek, Ousmane la ñuy topp, Ousmane kese, Ousmane la ñuy yem ci Ousmane la ñuy xëy. Mu génn nañu déedéet Basiiru la, dem leen ngeen utali ko parrainage, ñu naan ko non Ousmane la ñuy topp nangam, daw utali Basiiru parrainage. Tey jii anamu, jàpp leen ci ngeen tapoté. Tey anamu, tey anamu, tey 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 anamu Ousmane. Est-ce que tey su Bassirou Diomaye Faye nekkutoon candidat, nekk président de la République, est-ce que lii ñu am nii ñun dinañ ko am? Déglu leen bu baax li may wax. Kon lii ñu am tey ñun duñ ko am. Kon Ousmane Sonko mooy nekk candidat. Su Ousmane Sonko nekkee candidat, nekk président de la République du Sénégal, Ousmane du wàcc mucc ko di campagne. Kon Bassirou Diomaye Faye mooy nekk directeur campagne bi tey, mooy nekk campagne, mooy moom mooy dem campagne yi, ñoom Fadilou Keita nekk ci ginnaaw, wala ñu tànn kenn ay Abdourahmane Diouf, wala ñu tànn keneen. Mais gis ngeen li Yàlla di def, moo tax chaque jour léeg-léeg Yàlla jox la benn affaire nga koy naqarlu, fekk ne am na mbégte mu nekk ci ginnaaw. Nattu boo gis bu nekk rek mbégte mu ci ginnaawam. Macky Sall tey, Macky Sall laay wax, xam naa nag waa kër Macky yi dinañ wax ne sonal nga ko. Macky Sall bu xamoon ne nii lay demee, Ousmane Sonko bàyyi Ousmane Sonko mu dem sax moo koy gënal. Ndax li war a atte Macky Sall nii, li war a atte njabootu Macky Sall gi ci Assemblée nationale bii la war a jógee. Te campagne bii Ousmane Sonko def mooy meilleure campagne am depuis Ousmane Sonko existe ci politique ba tey fi may wax ak yow, mooy meilleure campagne am. Ñeneen ñii nii ngeen baal ma, xasuma kenn, waxuma dara, damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Mais ñeneen ñii nii li Ousmane di déroulé nii, su doon ñoom la munuñu ko. Munuñu ko parce que bayre boobu amuñu ko. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Yàlla moom la ko fi jox, moom Seydina Ousmane. Imagine ko Ousmane Sonko nekkoon candidat présidentiel, dem day démissionné ci parti bi, day def comme ni Bassirou Diomaye Faye def, day dem rek neutre. Léegi kan moo ñuy campagnal?
Kan mooy génn? Kan mooy génn wax ak sénégalais yi? Ful bii nii di daw di topp ci ginnaawam, kan moo koy dajale? Moo tax su la Yàlla xañee benn affaire, muñal, muñal te xam ne am na lu neex lu nekk ci ginnaawam. Tey waa même waa ñi bokk APR sax réccu na lan moo tax bàyyiwuñu Ousmane Sonko mu nekk candidat, mu gagné élection yi. Su ko defee moom du mën a campagne ci élection yi ñu nekk nii. Tey jii xoolal li muy déroulé. Gis nga Yàlla ay programme am da koy teg. Idiba Cissé, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ñii nii di wax nii, bu ñii ma gis nii ci mbedd mi nii ñuy jée rëy làmmiñ, ku leen boole ak Fatou Robel rek kese moo leen ëpp mbooloo. Big Zou bii bi nga xamante ni taalibe Ousmane Sonko la moo leen ëpp mbooloo. Wil taalibe Ousmane Sonko moo ëpp mbooloo ñii nekk ci mbedd mii. Parce que Big Zou bu doon woote tey ci barke Ousmane Sonko lay woote te dañ koy wuyu. Xoolal Cheikh Bara Ndiaye, ci barke Ousmane Sonko lay wootee, xoolal mbooloo mi mu yor. Xoolal Abbas Fall, ci barke Ousmane Sonko lay wootee, xoolal mbooloo mi mu yor. Mais xoolal ñii fi nekk tey, ñii fi nekk, seen caravane yi, seen oto yi sax ñoo ëpp doomu aadama yi. Pam Ndongo, bul tax sama mère koñ yi seetaan si ma. Non bro, li ma wax dëgg la, bàyyi xel bu baax li ma la wax. Yow ak Fatou Robel ak Big Zou wala keneen ku mënti doon, bépp patriote, su ngeen woote woon léegi ci mbedd mi, yéen yéenay ëpp mbooloo Bougane Gueye Dany. Buggumay tudd ay tur, mais yéen yéenay ëpp doole opposition bii nekk ci mbedd mi, parce que yéen ci barke Ousmane Sonko ngeen di wootee. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg, xaw ma est-ce que xaw ma ndax dégg ngeen ma bu baax li ma wax. Maa leen ëpp mbooloo Fatou. Big Zou, est-ce que dégg ngeen bu baax li ma wax? Kumbis mu Makki, est-ce que dégg ngeen bu baax? Est-ce que sax yéen dégg ngeen bu baax li ma wax? Gis nga ñii tey jii su Fatou Robel génnoon, patriote yëpp dañuy génn topp ci ginnaawam. Wil bu génnoon, patriote yi dañuy génn taw ci topp ci ginnaawam. Big Zou su génnoon tey léegi, ci barke Ousmane Sonko lay woote. Barke Ousmane Sonko guddi yi ñu toll nii ci Sénégal dafa yéeg niveau. Ousmane Sonko ci Sénégal dafa dem ba ci kaw. Soo doon jaay benn affaire rek, gis nañ fi ay nit yuy jaay ndaamaraas, jël photo Ousmane Sonko dugal ko ci biir, dañ koy jënd ba mu jeex tàkk. Moo tax su ma déggee, ngeen baal ma, dinaa def tuuti. Su ma déggee ku mel ne Abdou Karim Gueye Xrum Xax xaw ma naan Ousmane Sonko déception bi ñu am ci moom, day ñëw rek di solu, di wane boppam, di sol ay semisam. Yow lii laa leen di wax, ma xalaa nit léeg-léeg ñu ne kii dof la sax, mais dof ba mbëkk miir bi moom, xoolal loolu mooy xoolal mooy finalu dof yi. Boobu moom dof kenn dootu ko fajati ci àdduna. Yow leader dafa am loo xamante ni dafay nekk ci moom, bu dul leader sax jëmmi doomu aadama kese dafa am colin, dafa am colin. Xoolal suñu kilifa yi, suñu sëriñ si ngay gis, kenn moo leen dàq solo, parce que dafa am lu ñuy représenté. Ousmane li muy sol bu doon da nga maxalla grand, nga baal ma ak, mais yow sa bopp bi dafa tourné, xaw ma jugee Ndar jugee Ndar wëlbatiku jaari Louga, xaw ma jaar ak feneen ak feneen ak feneen. Ñu tàppate waaye jàpp leen ci rek. Léegi yow benn affaire, Ousmane Sonko li muy sol, dàll yi muy sol Sénégal lañ koy defaree, yére tuba yi muy sol Sénégal lañ koy defaree, lépp made in Sénégal la. Nga xool cuub bi, booy yëpp fi ñu toll nii ñoo ngi daw di déem a uti chemise Ousmane Sonko. Kon Ousmane moo ngi wax sénégalais yi ne leen bàyyi leen importé bi, dee leen jënd li nekk ci biir réew mi. Ak chemise bi nu mu rafetee, mu nekk gentleman, toog bu ko toogee, bu ko solee rek soxol bi sedd. Ñu ne la lii cuub la, cuub la, loxo ci loxo lañ ko defaree ci biir Sénégal. Ay nit di ko tàpp, di ko defar tissu bi, defar ko mu nekk cuub, ñu ñaw ci loolu. Ngay dof naan Ousmane Sonko sañse rek moo fi wax. Xalaat dof nga, xamoo fooy taxaw, dafa mel ne amoo ay mbokk. Maa xalaat wéroo. Ma delluwaat fi ma nekkoon. Big Zou Win, su ngeen déggee ma ne leen tey jii yéen su ngeen génnoon tey jii woote benn meeting seen buntu kër wala seen koñ.
Wala ngeen dem ba fu kenn xamu ko ngeen woote ko fa. Mais nañu wax ne rek benn booyu Ousmane Sonko tey moo fiy ñëw. Barke Nabil Moustapha, koñ bi yëpp ay génn ñëw ci meeting boobu noonu. Xam nga loolu lu leen ko may? Barke Ousmane Sonko. Tey jii li may nekk fii di wax nii, su ma ci génne woon turu Ousmane Sonko, yéen ñëpp léegi ngeen génn, léegi ngeen bàyyi du ngeen abonné ci man. Ci barkeem la, ci barkeem loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Guddiñ toll, même boo bëggee siiw ci biir Sénégal rek, tuddal Ousmane Sonko. Bu xaw ma da nga koy wax lu baax wala da nga koy wax lu bon, waaye loo wax ci moom rek nit ñi dinañ la xam. Loolu du mbiru nit, loolu mbiru Yàlla la. Léegi nag tey nga gis benn leader génn ne damay dem nangam en tant que premier ministre bu Sénégal, waaye en tant que président Pastef, parce que mbubu premier ministre moom mooy loolu. Mais fu mu mën a nekk ci àdduna tamit, ak même bu dee day politique, premier ministre bu Sénégal la. Yow léegi Farba Ngom nga osé, yow nga osé yabal say booy mu ñu taxaw ci kaw tëli bi, nga saraxe booy yi pour bu ñëwee Ousmane Sonko bu ñëwee ñu sànni ko ay xeer, ñu attaqué ko. Mais li nga ci gis yow gis nga ko, dootoo ko nettali fenn ci àdduna. Ngeen def ay vidéo naan Ousmane Sonko dafa ñëw fii indaale ñetti oto nervi pour mu ñëwee mu massacrer population Agnam bi. Waru fi woon a jaar. Agnam nekk ci kaw tëli bi, kaw route nationale. Ma gis ay dof di commentaire ne Ousmane Sonko, yow sama waa ji, yow te nga dégg maa dimbali nga dem booy dem di waxi leneen, ay waxi Tahirou Sarr, nga dem fële waay. Man waxoon naa leen du ma leen may promotion. Ah, demal fee, demal fii leneen, ay Ousmane Sonko lañ fiy wax ngir Yàlla. Xaw ma nationaliste nga, xaw ma loo doon, dootuma leen tudd, du ma leen mayeti buzz. Demal, man fii sama problème bopp laay wax, waxi Ousmane Sonko laay wax. Nga ñëw fii di xaw ma da ngay commenter, xaw ma lay dem ni soof nga trop. Ah, dama gis ay commentaire ñu ne Ousmane Sonko pourquoi muy jaar Agnam, xam na ne Agnam féefu Farba Ngom la, waru fa woon a jaar. Léegi Ousmane fan lay jaar? Wax leen ma fan lay jaar. Dafay jël avion mu naaw mu teggi Agnam, te mu am ay militants yu nekk biir Agnam. Wala loolu est-ce que waxu nit la? Waxu nit la. Waaw, xam na ne foofu féefu Farba Ngom la, lan la fay def, lan la fay wuti? Bu histoire amee moom moo tooñ. Ah, kon Farba Ngom dafa am titre foncier boo xam ne ci biir réew mi man waruma faa jaar, keneen ak keneen waru faa jaar. Te am ay nit yu dëkk biir Agnam di militer pour Ousmane Sonko. Léegi damay gis ay commentaire ñu ne Ousmane Sonko waaw bi mu xamee ne Agnam Farba Ngom moo ko moom, waratoon a jaar foofu parce que loolu dafay indi problème. Amadou Ba demul Casamance dem di politique am, ndax nit ñi wax nañ ko fii doo fi dugg, ndax fii Ousmane Sonko moo fi dëkk. Affaire yi dof yooyu maa xàllaa, xaw ma da ngeen am xel, xaw ma lu leen dal. Ba pare teg ci Agnam nekk ci kaw tëli bi, ci kaw tëli bi la nekk, ci kaw route nationale bi mu war a jëm Saint-Louis. Waaye bu xam naa ne moom dootu leen ko defati. Cortège Ousmane Sonko xaw ma lan ci àdduna, mais dootu leen ko mukk ci àddina. Karati kaloor ziar naa la, dootu leen wa kar oto kay cortège Ousmane Sonko mu war a jugee fii jëm fii ngeen koy kar. Loolu moom xam naa ne jeex na ci. Ngeen def ay vidéo Ousmane Sonko daf ñoo indil fii ay nervi, ñu jàpp ay xale dóor leen, damm seeni bopp, damm lii damm lee. Xam nga da ngeen koo defoon Koungheul mu neex, ngeen ne da ngeen koy defaat. Fekk Ousmane ba damm loxo Malick Gakou, ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko daf leen di bàyyi ci loolu. Ñaari commissaires yi fa nekkoon di dérouler ñëpp la ñu dàq. Bii tamit bi ngeen déparé bo yéen ak gendarmerie yéen njëkk a jàkkaarloo, mais jàkkaarloo ngeen ak booy yi àndoon ak Ousmane Sonko. Sénégal amu fi kenn ku fi mu am titre foncier, amut. Foo dem ci biir réew mi am nga droit circuler en tant que sénégalais, am nga droit def sa politique temps wu campagne. Booy maa lay ziar bu baax a baax a baax. Mais ngeen waa kii kan la yow? May naa yow raar nga de, ziar naa la. Yéen waa Kolda toj ngeen fi de, macha allah. May naa maa lay ziar bu baax.
Léegi ñu continuer tuuti sama gars yi. Wil patriote yi, ku bëgg a def demande, wax sa xalaat, mën nga def demande. Mais dama ne ku bëgg a noppalu ci réew mii nii, guddi yi ñu toll nii ci politique, su yoboo nga noppalu, nga seetaan Ousmane Sonko ni ko Yàlla def. Barki Seydina Mohamed, soo bëggee noppalu, gis nga soo ko bañee, sa xol bi day nekk di jox jeexi guddi ak bëccëg. Te loolu du mbiru nit. Ousmane mayu ko boppam. Dëgg la nag, dëggu ak dëggam, nekk ci bërëbu liggéeykaayam, nangu lekk alali kenn. Loo képp ku dëggu rek, Yàlla dina la booleeg askan bi. Mais gis nga lii mu am nii, balaa ngeen koy xam, le 17 ci ngoon, waxoon naa leen ko bi, di ngeen ko réccu, réccu boo xam ne ba àddina du tukki du ngeen ko fàtte. Moo ngi mitin ba ay 4 heures du matin, du nelaw, day dem tëdd. Léegi tey dafa war a defaat mitinam biir Saint-Louis, di dawal otoom, nekk ci mbedd yi, di wax ak sénégalais yi, di convaincre sénégalais yi. Fu mu dem ñëpp génn. Bis bu leen jàppee, daf leen di humilier lu musul am ci politique ci Sénégal. Ousmane moom la leen di waajal, da leen di humilier ba pare. Dégg nga mu ne Farba Ngom, te lépp lu mu leen mës a wax ci àdduna gis ngeen ko. Yéen a ngi koy jàpp rek di ko saaga, ñii naan fenkat la, ñii naan lii la, ñii naan lee la. Nee na Farba Ngom, ba nga préparé, bii mooy sa dernière élection booy participer ci histoire politique ci Sénégal. Te bi mu koy wax mu ngi ci digg añam taxaw. Ousmane du ragal, billaahi du ragal. Yéen a koy yab rek, mais seen baay Macky Sall, même Farba Ngom yabu ko. Lan moo tax moom génnul jàkkaarloog Ousmane? Ay xale la yabal ñu ñëw di sànni ay xeer. Te fi li mu ko wax noonu, lu ko lu Ousmane wax noonu, billaahi dëgg la, te dina ko def. Ndax Farba mooy tëj lu boppam, moo dóor alali sénégalais yi. Te bu si jógee ba ñu condamné ko définitive laa la wax, dootul nekkati candidat ci réew mi.